أحمدك ربي حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bokki jullit, ginnaaw bu nu santee sunu Boroom dëgg-dëggi cant, cant gu yelloo ak màggaayam, cant gu méngoo ak ay xéewalam ci noonu, xéewal mi nga xam ne mënu ko takk. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yàlla nee na bu ngeen bëgg a lim, bëgg a wàññi samay xéewal ci yéen, du ngeen ko man, du ngeen lot. Waaye nag mu bokk ci xéewal yooyu ga ca gën a rëy mooy xéewalu lislaam, mooy xéewalu gëm Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, ci taxawaay bi ci bés bu màgg bi, ndax day bésu àjjuma ba pare bokk ci bésu Yàlla yi encore, muy ayyaamu tashriq ya ñuy def ca Minan. Amunu dara lu nu fàttali sunu bopp, fàttali ko mbokki jullit yi, lu dul xutba bi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko keroog ba muy taxaw ci Arafa ci genn aj gim aj ci lislaam. Dañ koy tudde aj gu mujj mbaa aj ak tàggoo, waaye genn aj googu dong la aj ci lislaam, mooy atam fukkeel ca gàddaay ga bi ko Yàlla yónnee ba mu am kon 23 at. Ca la def xutba boobu, at moomat ca la aj aj ak lislaam. Ca aj yi ci bisu Arafa, mu tombe woon ak bisu aljuma, ca la def xutba bii nga xam ni mënuñu ko jàng lépp, waaye dañ ci jël ay tomb ngir fàttalente. Mu ne xutba bul dafa tënkaat lislaam léppam, dafa résumé lislaam ca keroog ba ko Yàlla yónnee ba bi muy am 23 nii ci nubuwa gi, lépp la tënkaat ci xutba boobu. Comme li nga xam ne Sayduna Jaafar radiyallahu anhu dafa defan muqaddama mooy introduction l'islam léppam ca keroog ba mu jàkkaarloog Nagashi, muy buuru Éthiopie. Fii nag lañ ko résumé. Mu nekk lu jar bàyyi xel, ndax bokk na ci xéewal yi gën a rëy yu nu saa Boroom jagleel xutba bii, ndax xutba bi daa tombeek laaye ja wàcc, laaye jooje wàcc muy laaye ñetteel ci suuratul Maa'ida. Loola moo ñu wattul lislaam ba tey, moo ñuy wattul lislaam ba yowmal qiyaamati. Moo tax laaye jooja ba mu wàccee, benn juif dani Seydina Omar radiyallahu anhu: laay jii de bu doon ci ñun juif yi la wàcc, bés bi mu wàcc danañ ko jàppe feet, ndax laay ji dafa rëy. Mu ne bu doon ci ñun juif yi la wàcc, kon bés bii mu wàcc danañ ko jàppe feet. Seydina Omar ni ko dey xam naa ban bés la wàcc, te bésu aljuma la. Xam naa ñaata fan la, 9 fan la ci weeru tabaski. Xam naa ban place la, ma nga wàccee ci Arafa. Xam naa wan waxtu la, ma nga wàcc diggante tàkkusaan ak timis. Kon kooku xam na li wax xew. Laay ji lu tax mu rëyee noonu ba juif booba ni ñun bu doon ñun ñu jàppe ko feet? Laay dafa tëj lislaam, ñàkk ko, aar ko ba kenn du ko mën a fooyee, kenn du ko mën a bëtt. Moo tax lépp loo andi ci lislaam te bokk ci ñu daal di ko xam fasaas. Ku la ca topp dalaa ca topp ci tayeef, waaye topp la ca parce que dafa leerul ci moom. Lépp luñ bëgg a wàññi ci lislaam tam bokk ca it, mu daal di leer fasaasa ni loola ci lislaam la bokk. Ku la ca toppit dala caa topp ci tayeef, waaye xam na ni amoo tegtal ca la ngay def. Laay ji mooy la Borom bi nee na: al yawma tey, al yawma tey, ban bés? Juróom ñi àjjuma, 9 fan ci weeru tabaski, ci atam fukkeel ca gàddaay ga, ci diggante tàkkusaan ak timis. Kon al yawma ji leer. Moo tax Imaamu Malik rahimahullah mu ne lu nekkutoon diine ba ay ji wàcc dootu nekk diine. Lu nekkutoon diine ba laay ji wàcc mënatu la bokk ci lislaam.
Al yawma, tey bésu àjjuma, 9 fan ci weeru tabaski, atam 50, atam fukkeel ca gàddaay ga, ca Arafa, muy jabalu Rahma, fa ñuy taxaw Arafa diggante takkusaan ak timis. Al yawma, tey, akmaltu lakum diinakum, matal naa seen diine ba mat sëkk. Lu Yàlla matal kenn mun ko dolli. Lu Yàlla ni mat na, mat na. Lu Yàlla ni mat na, mat na. Akmaltu lakum diinakum, matalal naa leen seen diine. Muy benn. Wa atmamtu alaykum niami, ma matal ci yéen samay xéewal. Ndax yónni na ko, galgal yi bari, xeex yi bari, pakk yi bari, waaye mu ànd ak moom ci tayiru suñu borom ak saxaaba yi ko gëm a ànd ak moom ba lii am tey. Kon wa atmamtu alaykum ni'mati, xéewalu lislaam bi ma leen yéene woon ba yónni sabab yoon te tànn ko, tànnal leen téere, yónnee ko, tey mat na. Kon xéewal la, samay xéewal kon tey mat na ci yéen, dara gàllankooru, dara xoosu ko, dara xuriwu. Wa raditu lakumul islaama diina, ma tànnal leen lislaam comme diine, moom rek laa gërëm. Wax na ca njaal beenu surat Ali Imran ni inna diina inda Allahi islam, diine fa Yàlla, fa Yàlla. Nit ñi nag bu leen neexee ñu am milliards yi diine, waaye fa Yàlla moom la wax, inna diina inda Allahi, diine fa Yàlla al islam, mooy l'islam. Ci suratu Ali Imran ca njaal benn, waxaat ca digg ba ci ma saar wi: wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala min wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Nee na képp ku ma andil diine judul islaam daje ceeg man, na la woon ni perte nga, ndax duma ko nangu. Ñaari laay yooyu yépp ci wenn saala ko muy suuratu Ali Imran. Mu ne kon wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Ya salaam, ma tànnal leen islam muy seen diine. Kon falan nabtaxi anil islaami badalan, falan nabtaxi anil islaami badalan, mahma kaanat zuruf, mahma kaanat zuruf, mahma ixtalafat al umur waxtalata al ashyaau ashyaa bi ashyaa, lan nabgi anil islaami badila abadan. Wa raditu lakum al islaama diina, ma tànnal leen islam mooy seen diine. Kon ay jullit rek la ñuy doon, l'islam rek kay sunu diine, insha Allah, ba keroog ñuy dajeeg sunu borom. Moo tax ñëw na ca fee xutba ba, bañ ko ne xanaa dangay tàggoo, saxaaba yépp di jooy, xam ni ab yonente moom bu mission matee dafay dem te mbir mi mat na. Ñu jooy ba seen dënn yi riir mel ni ci luy bax. Mu ne leen: xanaa da ngeen a ragal ni seenam yonent dafay faatu? Ñu ne ko waaw. Mu ne wax leen ma ban yonent moo fi des ba léegi, bu ngeen ma tuddalee kenn ma des feeg yéen, du ma dem, waaye damay dem. Allah.
Wax leen ma ban yonent moo fi des, ma des fi ak yéen. Kon dëgg la damay dem, waaye da ngeen may fekk si. Mu ne jox naa leen randiw ca sama déeg ba tudd Kawsar. Lu waaye mar-mar boo ca naanee dootoo mar mukk ca biir aljanna. Mu ne taraktu fiikum amrayni lan tadillu ba'di ma tamassaktum bihima kitaab Allahi wa sunnati. Maa ngi dem waaye garanteel naa leen ni du ngeen réer sama ginnaaw, ndax bàyyee naa leen ñaar yoo xam ni feeg yéen a nga ca jàpp nëb ca ba dëgër du ngeen réer, mooy téere Yàlla bii mu wàcce ci man ak sama sunna si koy firi di ko leeral. Saxaaba yi door a dal. Moo tax ba xutba ba jeexee mu jàkkaarloog ñu leen al ballaghtu, ndax jottali naa leen li ma Yàlla joxoon. Ñu ne ko jottali nga gën jaa rafeti jottali. Mu laajaan ndax jottali naa, ñu ne ko jottali nga ngën jaa rafeti jottali. Mu yëkkati loxoom ba poqtaan yi feeñ, mu ni Yàlla seedeel, allahumma ashhad, Yàlla seedeel. Mu ne événement bu rëy bu réglé lépp dund bi, dara desu. Laay jooju wàcc, ñu xool al ijaaz fi taabir al qurani. Wa ma adraka ma al ijaaz, bi muy diine ji dani akmaltu, matal naa. Bi muy ay xéewalam mu ne akmamtu, matal naa. Akmaltu matal naa lay firi, akmamtu matal naa lay firi, waaye baatu ikmal ak itmaam lan moo dox seen diggante ci wuute te yëpp firi matal naa lay firi. Ikmal mbir la mul bu matee dara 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 mënut ca doole, dara mënut ca doole. Moo tax bi muy diine ji mu ne akmaltu, ngir ñu xam ne diine ji dara dootu ci dooleeku. Bu dee itmaam nag mat lagul mën na dooleeku. Bi mu ne ay xéewalam comme tëjul buntu xéewalam, mu ni jëfandikoo baatu atmamtu ci xéewal ngir ñu xam kon xéewal mën naa ko di dooleeku di yëg di baawal di dem. Waaye bu dee di moom fam des lay des, du dooleeku dara. Benn wet waxuma la baat wala aaya, maska du dooleeku ci alquran, maska du soppeeku ci alquran, nekkoon ca kaw day de mu ne ci suuf abadan. Ndax loolu laay joojo ko garante ak leneen jeneen laay ja mu ni ko noo wàcce ci yow alquran dina koy wattu. Kon lii moo am ca bés boobu, ci taxawaay boobu mu daal di def xutba bii di ñëw nag, xam ni résumé na ca lislaam. Mal asaf duñ mën a eggale xutba bi, mais danañ ko eggale incha allah ci yeneeni jataay muy xutbaam boobu alayhi salaatu wasalaam. Kon incha allah yeneen xutba yi ñëw danañ jàngat xutbaam boobu mu defoon, ndax ñëpp la ko defal te moo résumé lislaam, moo tënk lislaam, moo ndar képp lépp lislaam ba ñu xam la ca bokk ak la bokkul, ba ëllëg ku ca bëgg a génn lu ci bokk ñu xam ne ca la bokk warul génn, ku ca bëgg a dugal lu ca bokk ñu xam ne bokkul, ñu delloo la ko foo xam jëm fa ak moom. Kon loolu foofu la ñuy tënk nag, naaj daa xaw a tàng te duggagum ca xutba bi sax, ci introduction bi ci lañ nekkoon ak wàccaay wi, waaye bëgguñu tey ñi lu ëpp lii ndax naaj dafa tàng jër, dafa tàng. Kon yeneen xutba yi ñëw incha allah danañ eggale xutba boobu nga xam ni moom la yonent bi jàngale alayhi salaatu salaam, pàcc par pàcc, ñu teylu ko ba ñu xam dëgg-dëgg lan mooy lislaam. Kon laay ji moo wàcc tëj lislaam, ginnaaw laay ji, ginnaaw bés bi, ginnaaw heure boobu, dara dootul dugg ci lislaam loo xam ne nekku ci ba keroog, waaye li ci nekkan ba keroog it dootu ci génn, ci la bokk ba faw. Moo tax Cheikhul Abdul Xaadir Jilani rahimahullah keroog ba ko seytaane bëggee nax ne ko léegi la xaraaman dara xaraamatul ci yow, li ma da farata la ci yow nekkatul farata, laay jii ca la sukkandiku ni ko waxoo dëgg.
Mu ne ko lu tax? Mu ne ko da ngay soppi diine Yàlla ji ci bi nga bëggee teggil ma ay farata, daganalal ma yu xaraam. Yaa ngi soppi diine Yàlla ji, te xam naa ne keroog laay ji wàccee ba yowmal xiyaamati, diine di dootu soppeeku. Foofu la sukkandiku xam ni kii di wax ak moom du suñu borom, mais seytaane la. Kon nag ñu xam lislaam léppam, xam tënkam lislaam, daf ñuy dimbali ci ñoom la tey suñu diine. Aqulu ma tasmaun wa salli wa sallim ala alhabibi Mustafa wa nabil mujtaba wa rasulil murtada wa ala alihi al awfiya wa sahbihi nujaba wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi ighfir zunubana wa amir rawatina wastur uyubana warzuqna tayyiban wastamilna salihan واحفظنا برحمتك وجود وحفظ فضلك بما تحفظ به عبادك الصالحين. وصلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه. فاستغفروا ربكم يغفر لكم إنه غفور رحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاستغفروه يغفر لكم إنه غفور رحيم. فأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.